Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Tey mbégte ak kontante ak bànneex kese laa leen indil, di leen présenté benn doomu Sénégal, doomu Diourbel boo xamante ni mu nga fële ca France di def li nga xamante ni moom moo di MMA. Gis ngeen affiche boobu noonu, da ngeen gis ne moom ki muy combattre France la dëkk, mais moom Sénégal la bind. Kon doomu Sénégal la, doomu Diourbel la, doomu Kër Cheikh la. Kii mu ngi tudd Moustapha Diakhaté. Waa ji jàmbaar la, waa ji gaynde la, waa ji góor la, waa ji gor la. Donc kii kat mu ngi bëgg li nga xam ne moom moo di combat sport bi muy am 14 ans, 15 ans. Def na ci combat professionnel nag 4 combats, 4 victoires, te victoire yëpp kaawa la. Dafa am combat bu ama am solo boo xamante ne nii moom lay waajal fële ca France, di bëre di ko jongante ak benn doomu France. Combat bi nag le 13 septembre lay doon, samedi 13 septembre. Moom nag lancé na benn message que ne daf ci soxla Sénégal yëpp ñu support ko, daf ci soxla waa Diourbel yëpp ñu support ko, rawatina waa Kër Seex. Man may lancer un message solennel ci ñi nga xam ne ay Diourbel loi lañ. Yàgg na ñoo wax ne dañoo bëgg ay professionnels yoo xamante ne ñoom ñoo ñuy support, dañoo bëgg ay nit ñoo xamante ne ni ñooy yëkkati drapeau Diourbel. Te Moustapha Diakhaté mii ci la bokk. Def na 4 combats, 4 victoires, ay KO la. Te combat bii nag mu ngi bëre, mu ngi koy jongante ak benn doomu France fële ca France. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla jox ko ndam li le 13 septembre, incha Allahu rabbi. Di wax ne yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen bokk ci groupe WhatsApp fans club bu Moustapha Diakhaté, mën ngeen a contacter numéro boobu noonu, Mr Mo la, mu ajouté leen ci groupe bi. Yéen ñi ngeen xamante ne nag mënu leen a bokk ci groupe WhatsApp te bëgg a support Moustapha Diakhaté, di leen aimer ay vidéo am, di leen partager ay vidéo am, di leen statut ay vidéo am, di leen ko ñaanal ngir Yàlla mu gagné combat bi. Combat bi bu ko gagné, ndamu Sénégal la, rawatina ndamu Diourbel la. Donc ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon rek, que ne le 14, le 13 war nañoo fêter victoire bi fii ci Diourbel, ñu xam ne doomu Diourbel moom moo gagné ki nga xam ne moom moo di doomu France. Donc bu leen fàtte nag NARA, donc artiste la boo xam ne génn benn projet bu tudd Kumpa gi. Kumpa gi nag, ki nga xam ne moom moo di waa Baol Entertainment, ñoom ñoo ko produire ci benn compétition bu mu gagné woon bu ñuy wax Baol Street Cypher. Mu ngi YouTube, dem leen ngeen def NAR, ngeen déglu bu baax a baax projet bi. Projet bu dóob la, artiste bu am talent la. Quant à moi, je vous dis bye bye. Di nuyu bu baax a baax sama caméraman Amadou Mbaye Mara, di nuyu sama réalisatrice Fa bu Bawolcom, di nuyu sama assistant bi nga xam ne moo ngi fi, Baye Modou ñàkk Serigne Modou. Donc di leen jox dig daje ba beneen yoon. Quant à moi, je vous dis bye bye. Maodo Moustapha Diakhaté, borom tàngaade bi.